Cheikh Tidiane, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñu borom, xam nga, di sant suñu yaay, xam nga, di ñaanal suñu papa fu mu jugee, Yàlla na ko gënal fu mu dem, xam nga, ak ba papa jàmbur yëpp yu ma fekk, Yàlla suñu borom xaar leen àjjana fi daw si. Waaw, di ñaan si réew mi jàmm, xam nga, di ñaan si tamit Tëngéej jàmm, xam nga, di ñaan si dàngu jàmm. Waaw, di remercier tamit, xam nga, Rufisquois yëpp, xam nga, axlu làmb yëpp tamit, xam nga, di leen remercier, xam nga, di kontaan si ñëpp. Waaw, di la nuyu yow tamit bu baax a baax baax. Waaw, di la ziar. Waaw.
Fi la fekk fii mooy fan?
Fii mooy Lamp Sok. Waaw, kii sama frère la, sama xarit la tamit. Maax moom du fii, depuis daara la à 98, kon loolu yàgg na.
Kon jaar nga daara?
Def naa daara 4 ans. Waaw, Padois, foofu laa nekkoon.
Ma jàpp ci électricien bi rek nga mës a jaar.
Ba ma jógee daara jàng ba ñëw, mënoon naa toog xooli leneen. Dama def franco jàng, jóge fa, choisir ma choisiral sama bopp électricien. Sama benn xaritu papa bu ñu naan bii Jaañ, maa ngi koy remercier tamit, di ko ñaan, di sama papa ju baax. Tey li ma suñu borom may nii muy si métier mi, moom moo ko def si man. Ba tey suñu borom moom si suturaal daal, ma siy fàttalu bëgg loo xam ne maa ngi ko war a fàtte si man ak samay waajur ak samay rakk ak ñeneen ak ñeneen. Waaw.
Tey jii ñu gis la ci côté doomu dàngu, ngeen di ànd, ku gis doomu dàngu bu gëstoo ci ginnaaw gis dafa sa diggante ak doomu dàngu.
Sama diggante doomu dàngu nag, dama ne du avant doomu di takka ngemb di bëri mbapat sax, ba mu jàng école la trois défunt, loolu yàgg na. Boobu yaayam mu ngi jaay trois défunt, di jaay ndékki. Man boobu maa ngi liggéey, mais xam nga rek boo nekkee jeune di liggéey, li ngay daw a ëpp. Su ma mosaan jug 10 heures, 9 heures, école ba laa koy fekk, ñooy ànd maax moom, mu génn ndànk ak sama beneen copain Paate Ndiaye ak sama yeneen gars yi bëri na, moom lañ daan ànd ak ñun ñëpp. Xam nga, mënoon na jàng nag trop. Tey jii jàng bi doomu dàngu bu si continué woon nii, professeur lay doon wala leneen, wallahi lazim. Mais moment bu muy def troisième, mu ngi commencé dugg si bëri mbapat mi, commencé, xam nga, di am ay combat, di am ay drapeau. Mbapat bu mu dem, xam nga, suñu borom suturaal que muy jël ay drapeau saaku ceeb. Xam nga tey nit ku nekk rek suñu borom mooy xool sa vision àdduna, sa avenir, fu mu ko mën a jaarale. Tey suñu borom moo ne ko fii mooy sa yoon, xam nga, ndax àdduna dessin la rek. Tey nit di nga sonn si leen te doo si réussir. Waaw, di nga nekk si leen tamit sonn si, xam nga, réussir si, ndax Yàlla moo bindee noonu. Waaw.
Doomu dugg na ci làmb, commencé bëri, dugg ci lutte avec frappe, am ci ñaata cote 14 victoire defe naa su ma juumulee. Waa tegle ñaari défaite muy dimanche bi passé ak moo ko Gris 2. Tey jii nii combat yi ngeen génn, lu ñu ci mën a wax?
Waaw, combat yu ñu génn, xam nga liñ naan doom bu nekk rek ak wërsëgam bu muy ëndaale si àdduna. Ndax Yàlla, dama yaakaar ni ñun ñi ñëpp ku si judd rek am na lu suñu borom moo ñaale si yow nga war ko ëndaale. Tey làmba ju nekk tamit ak nu mu war a mën a mel, làmba ju nekk rek ak lu muy ëndaale.
Làmb ji ute na geneen làmb de.
Làmba ji uti na beneen làmb, mais làmba ji nekk na làmba tamit buñ gën a fonk si làmba yi, ndax àdduna yaakaaroon nañ doomu dafa négliger combat bi moom moo kii Caatu Yoof, mais combat bi la doomu gën a bëgg si ay combat am, ndax moo da ba mu dalee bëri ba tey ay defetam bëriwul nag, mais mosul daanu ñëw daanuwaat mosul am. Moo tax ma ne combat bi dafa nekk combat bu metti. Li tax mu gën a metti, dafa nekk dañ bëgg a jël Caatu Yoof nekk doomu lébu la. Non, doomu dàngu Yoof la juddoo, papam foofu la dëkk si ëttub ngeen. Ñëpp dégg ngeen interview bi mu koy wax. Mais dafa nekk boroom xol boo xam ne moom luy defar rek lay dund si àddunam da nature. Te dama yaakaar liy defar moo tax boo xoolee combat bi yëpp waxu si lu bëri si affaire la Yoof wala dara, ndax mu ngi protéger kooku, am lu muy bañ mu jaxasoo si biir Yoof pour après combat bi, ndax boo xoolee lépp day defar. Waaw, ndax moom noonu la mel de nature.
Ñoo daañ combat bi taxaw, doomu dàngu Caatu Yoff, ana nag ngeen préparé combat boobu noonu, financement, mystique, entraînement, tout ça?
Non Cheikh, combat moom si côté financement métti na trop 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 si mbër, métti na trop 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 si staffam. Yàlla xam ne li may wax, diir bu mu ko jëlee nag gàtt na, mais dama yaakaar ni bu dee Rufisque dañ am drapeau boo xam ne à chaque fois doomu Rufisque buy jug di ko yóbbu Dakar, xam nga, pour taxawu doomu Tëngéej gi yëpp.
Te dama yaakaar ni bonne volonté yi nekk fii ak monsieur le maire yi, xam nga, ak ñi nga xam ne suñu borom jox na leen xéwal, tey am nañ taxaw boo xam ne tey jii doomu Rufisque bu mu mënti doon buy génn rek di uti ji pour ndamu Tëngéej, ñoom kenn waru leen fa jiitu, ñoom ñoo war a ñëkk a taxaw. Xam nga, bu dul si côté xaalis sax, mais war nañ mën a toog ak mbër, waxtaan ak moom, conseil ko, xam nga, jàppale ko lu ñu ko mën a jàpp, ça fait loolu da koy may encouragement. Mais combat bi nekk na combat bi ba ma dalee nekk ànd ak moo ba mu nekkee xale di bëre ba tey ji, combat bi bokk na combat bi gën a metti si ay combat am si côté financement si lépp nag. Combat bi wallahi nit nag dañ naan ñiy jege rek am na lu bëri ñoo koy xam, mais bu amee rek da ngay sant Yàlla, xam ni saa borom, xam nga, nii la ko bëggee. Te dama yaakaar ni doomu dàngu heure bii ñun waruñu woon sonn si làmba Mame Cheikh. Ñun mois de dafa waroon am combat, ñu toog mu génn valeur de 5 millions, 6 millions, ne Njool woo Pa Iba, woo Maam Ñaa, woo staff yi, teg ne lii laa génne si combat bi, ku nekk jël sa pàcc si côté bi nga xam ne moo nga war a gérer si làmba ji. Yomb na yombul nag, mais lu ñu ko mën a may dëgg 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 dëgg, damay tàmbalee fi ma dëkk, muy dàngu di lébu gi, ndax dama yaakaar ni lébu gi jugam rek xajul si kenn.
Bu ñu gisee ni lébu gi ci nawetaan, ku ne lébu gi mooy football, guichet fermé ngay dégg. Kon tey seen doom buy bëre, kon loolu naka la mën a amee?
Waaw, suñu doom buy bëree, xam nga doomu boo xoolee, waxuma la ñaari combat, mais ay combat yu bëri bu daan dugg stade, stade bi da daan fees del del. Yow daan nga si teg sa bit. Waaw, ndax boobu saa borom façon ndam bu nekk andi nañu ko. Moo def façon bégloo bu nekk, bégloo na ko Tëngéej, bégloo na ko dànku, même bu dul si bëri bi, si yeneen ak yeneen. Ba pare dafa nekk nit koo xam ne mënoo génne nit ku ko gën a bëgg a dàngu bu mu dëkk ak Tëngéej, barki leeru alxuraan, ndax dàngu jaral na ko lu nekk, sacrifice bu nekk lay def ngir dàngu. Te bu ko neexoon tey ji ñu ne moo de benn un leader la, tey moom warul fés si yenn yi wala warul feeñu si yenn yi, mais bëgg dàngu moo tax nit ñi dañ koy conseillé ne koy waroo génn si li, waroo feeñ si li, mais bëgg dëkkam si jaamu Yàlla la bokk. Loolu nit du ko bañal doomu aadama. Moo tax lu dàngu di yëngu lu nekk da nga siy gis si côté moyen xaalisam, si côté dooleem, si côté xelam, lépp. Toolu noonu ay jamono Tëngéej mere nañ ko si affaire nawetaan, mais dafa demoon ba bàyyi ka. Xam nga lan moo waral loolu fu mu dëkk. Kon man dama gëm leena, man sama dëkk man bu jugee man waruma xaar kenn di ñëw di ma fekk si, man maa war a ñëkk a jug, man mi fi dëkk. Mais combat bi dañ ko seetaan.
Suñ déggee ci ay wax, maanaam combat bi doomu dàngu amu ci jàppale.
Non, loolu du ñuy laaxa maam Cheikh, loolu du ñuy laaxa. Am na ay quelques personnels yoo xam ne jàppale nañ ko, ku mel ni ay ñaambay, xam nga, Paka Boy, Ibou Guèye, xam nga, Pape Mass Guèye, ñooñu. Doomu ba mu nee day bëri suba, maa soxna si Ayta Jaañ mii, papa Iba, fi ñu toog lañ toog ak Yirim Sarr, woote téléphone, taal suñu mbëri def si essence, bañ ne suba la combat bi. Wallaahi lazim, barki sëñ Babacar Si. Mais saa borom bu bëggee defar day defar, bu bëggee yàq rek day yàq, ndax Yàlla mooy dogal, min def mënu si dara, te ñun dañ gëm Yàlla. Mais si ngoon si noonu ñu jug noonu, lu mu ndaw ndaw ay tam yi woote, Ibba woote, ma woote, ñu jaar fii, mais am na lu ñu recordé loo xam ne mën na fatta dara.
Ndiol Diagne, buñ suñ déggee wax ji, 24 heures yoo xamante ni moo des pour combat bi am, ku ne xam ne mbër mi sarax yi muy génne, ku ne xam ne làmb sarax la, ku ne xam ne làmb ay préparation bu grave moo ci am. Mais naka la mën a demee pendant tout ce temps ngeen toog amul dara loo xamante ni xam nga lijjanti woo leen ko ba mu dem ba la veille ngeen door a ootante pour jéem a récolter? Ana seen politiciens yi fi nekk, ana dàngu autorité yi fi nekk, te ngéej waxi nopp aussi tamit.
Gis nga combat bi passé moo Gris 2, un mois avant combat bi jug nañ di dox si combat bi. Boobu nag si côté financement suñu borom def na si jàmm, xam nga, te nañ jug lijjanti. Mais gis nga affaire maire yi ngay wax nii, man maire yi dama leen jàppee yeneen, mais gëwuma affaire maire. Gis nga combat bi contre Gris 2, dugaloon na foofu demande pour ñu jàppale si combat bi. Ba tey li ñu dugal nii, ba tey combat Gris 2 ba léegi nii amul, ba léegi nii amul dërëm, tey suba, tey suba amul dërëm bu njëkk di jox ko mbër. Kon est-ce que suñu maire Rufisque bi am na fi njëriñ? Te bu ñu nee maire Rufisque, yow sport lañ wax, sport yaa ngi def si nawetaan, lépp luy sport Rufisque yaa ngi ci def, mais li ëpp njëriñ si sport bi nga xam ne moment bi si àdduna moo si gën a dox, moo gën a mën a développer dëkk, làmb di si bokk. Kenn mënoo wax ñaata doo si génn làmb, c'est impossible. Ndax tey mbër mi ngay fay 20 millions, tey mu ngi siy dimbali Ndiol Diagne, dimbali si Maam Cheikh, dimbali si yaayam, tabaxal ko si kër, dimbali si ñeneen. Kon loolu développement la. Làmb développement la, mu neex nit ñi mu naqari, développement si réew mi la.
Tey maire bii di jaay stade, muy sama yaay mii di jaay stade tey, weccit boobu mooy am si stade pour ñun la, ndax moom lay ñaan Yàlla jaay suñu borom def lu muy jaay jar mu ñëw dundalee ñu so. Kon làmb am na lu bëri lu muy doxal si côté social, am na lu bëri lu muy développé si Sénégal. Ñëpp xam nañ nag réew mi nu mel, taaxir na taaxirul, mooy neex na neexul, mais nit ku nekk nag dama yaakaar si li nga nekk si nga war a jaayantee futi si pour sa life. Te nit ñi tamit si li ñuy nekk si làmb ji nii moom la ñu mën a dimbalee doomu aadama yi, dimbali seen waajur. Kon tey làmb ji bu ma dégg ay affaire aj nañ ko wala dara, man ça m'a fait mal. Ndax tey bu ñu tëjee làmb ji rek mooy dina am lu bëri loo xam ne tey jii dina yokk fii si Galsen, mooy si wàllu sàcc, si wàllu agresseur, xam nga, si wàllu yeneen affaire de malfaiteur. Ndax làmb ji boo xoolee dafa wàññi lu bëri. Bëri na fi ay mbër di ñu wax dañ ko rek, bëri na fi ay mbër ñoo xam ne tey jii bu doon bëreew ñu da nga leen dégg si yeneen. Maam Cheikh, ñun si ëttu làmb lañ doon juddoo, làmb la ñuy topp. Xam nga am nañ fi ay mbëri mbër yoo xam ne lu nekk daan nañ ko fi dégg, mais làmbaa tax ñu bàyyi loolu lépp, changé comportement, yoraat leneen. Xam nga même maam Cheikh nekk doomu daangu, nekk mbër, Ndiol Diagne nekkoon benn bandi, may ànd ak doomu daangu. Tey doomu daangu dina tax man tey jëf yooyu ma daan def ma bàyyi ko. Kon làmb développement de si dëkk bi la, làmb lu baax si réew mi la. Am na lu gën a bon lu nekk si Sénégal fii ñu war ko tere te terewuñu ko.
Ndiol Diagne, suñ déggante suñ déggee wax ji dafa mel ni daa am lu leen naqari quoi, loo xamante ni moom ngeen bëgg a génne biir Tëngéej. La moo leen métti carrément wax ji?
Tëngéej lu ñu metti bëri na. Xam nga damay dégg ñu naan Tëngéej booy génn si région yi mooy deuxième région, n'est-ce pas? Mais Tëngéej ji gën a dellu ginnaaw. Xuma li may wax nii jaar, Tëngéej ji gën a dellu ginnaaw. Tëngéej waroon na mën a soxla dara, doomi Tëngéej yëpp jug, xam ne tey seen dooma soxla, ñoom ñëpp jug, ku am 2 dërëm, ku am 5, ku am 100 franc, ba ku nekk sa poche fi ko suñu borom yemale nga indi ko. Solidarité, ku mën a uti ñaan fu nekk, ku la ñaanal nga indi ko. Pour lan? Ndamu Tëngéej. Mais da ngay gis fii mbëru Tëngéej buy bëri, doo gis benn leader bu ñëw, doo gis benn monsieur le maire bu ñëw dimbali ko, wala benn kilifa boo xam ne Tëngéej la dëkk, wala ngay responsable wala dara nga ñëw soutien mbër moom pour suñu borom may ko ndam. Ça veut dire dafa am lu nekk Tëngéej. Il faut Tëngéej loolu ñu dindi ko suñu xol bu ñu bëggee dem ci kanam. Tëngéej dafa am iñaanante bu fi nekk. Tëngéej dafa am iñaanante bu fi nekk. Tey maam Cheikh li ko suñu borom def def na ko. Man mënuma la yàqal ba lii suñu borom def yow ala kulli aali ma dindi ko si yow, ndax Yàllaa ko def si yow. Laa mën si yow, su ma may xol dimbali la, dama lay dimbali. Wallaahi dëkk yëpp lañ développé, mais Rufisque du gaaw a développé. Xam nga du gaaw a développé, dañ ñàkk solidarité, ñàkk a bëggante suñu biir. Ay professionnels yi ngay dégg nii du fi gaaw a am, ay benn ñaar nga fiy dégg, mooy si côté mbër yi, si côté mbër yi, si côté football bi yëpp si am. Xam nga tax dafa am benn mécontent boo xam ne dafa am ay nit ñoo xam ne loolu dafa nekk si ñoom. Man si dëkk bi laa dëkk, fii laa juddoo, samay juróom maam fii lañ juddoo. Dañuy xàlla fu ñu neex toog, dañuy xàlla fu ñu neex tëdd. Kon dëkk bi ñu nekk nii dafa am iñaan bu fi nekk, te iñaan boobu bu ñu bëggee ñu réussir il faut ñu dindi ko. Gis nga Yàlla day wax leen nit boo bëggee tekki sa àdduna, boo amee xolu iñaan wallaahi doo gaaw a am lu baax loo xam ne suñu borom moo la koy teralee. Mais borom xol bu rafet lépp loo ñaan suñu borom da la koy indil.
Ci biir loolu noonu financièrement ba ngeen récolté seen xaalis ay comme ni nga ko waxee sànq, ay tajaañ maam ñaaw yéen ñëpp dajale sarax yi doon di ngeen doon génneeg yooyu noonu, au finish est-ce que lépp jotoon na mat côté mystique beeg yooyu noonu taxawaay bi?
Waaw, Yàlla buy yàq day mel ni kuy defar, wala buy defar mel ni kuy yàq, suñu borom may def loolu. Su côté boobu moom lépp lu ñu war def nañ ko, muy lu ñu am mu nekk suñu poos génn nañ ko.
Yaa daan dem uti mystique wala?
Non, man ak gars yi ay Baye Modou, xam nga yeneen gars yi Diagne Ciss, tout le monde staff am staff boo xam ne nekk ay jàmbaar pire, dawuñu dara. Barki Serigne Babacar Sy, xaaruñu mbër yëkkati wala Ndiol Diagne jox leen, déedéet. Billaay wallaay, lu ñu yor seen poos dañ koy yëkkati def ko si mbër, mu jaral leen dem fu nekk. Mbër combat bi da ko bëggoon, combat bi man dama ko yërëm. Maam see combat bi toog naa, wax naa la ko sànq, toog naa fu kenn nekkul ma jooy, wallaahi lazim.
Ñàkk jàppale.
Barki alxuraanul karim, damay taxaw xool image, xool moo da xool image, sama xel am su mu dem ma jooy. Doomu bëri na fi combat Pape Syndicat, combat boobu dama jour làmba jo seetaanu ma ko sax, boobu maa ngi setewoo, mooy bi ko Pape Tine di daan. Ñu ñëw après Nandi Fall lañ am combat. Nandi Fall ba ñu dem maa ngi teg 7 car rond point dangu, mbër di génn kaar yi Benn kaar mënul fees. Mbër ba muy génn sama tànk la jaar. Bureau maa ngi toog si rond point bi, sama yaram daw. May jooy, mais li may jooy man xam naa ni doo jooy mbégte lay doon, barki leeru alxuraan. Nga ne garaawul, dem làmba ja. Bañ demee suñu borom dañu may ndam lu set lutte. Mbër si la gëjee daan ñaata victoire la tegle boobu? Cinq victoire. Moo tax benn instant suñu borom buy defar rek day mel ni koy yàq. Mais bu découragé, ndax nit boo gëmee Yàlla bu découragé dara. Ndax boo nekkee jeune, xam nga amagoo tolloogoo fooy ñàkkee bay am. À chaque fois boo duggee si leneen mu metti, foofu nga war a gën a dëgër. Foofu góor Yàlla sax dëgg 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 bu méttee nga war a taxaw assumer ses responsabilités. Ay dégg nit ñi ñu bëri di ma si mbedd mi naa ma sa copain nee na day bàyyi, ma leen bàyyiwul.
Nañ fa ñëw foofu dem bañ ko laajee waxtaan ak moom, daneen day bàyyi làmb seeti leneen. Mais avant muy bàyyi làmb am na combat boo xamante ni moom taxaw na moog Youssou Ndour. Avant muy bàyyi foofu mu accomplir mission boobu noonu ba pare. Ana loolu loo ci wax?
Du bàyyi làmba, ça veut dire il faut ngeen comprendre ko. Man comprendre naa ko mu waxee loolu, mais ba ma ko tiimee naa koy mënoo bàyyi làmba. Tey noo mel làmba la. Dàngu tey Tëngéej yóbbu nga leen, yóbbu nga turu Tëngéej foo xam ne yow moo da yow mi yaa ko fa yóbbu. Tëngéej façon ndam dàngu gi façon ndam bu nekk dugal nga ko fi. Mais Ama Baldé ngi nii ay millions lay fayeeku, la la tegle? Ay defet la tegle. Ñaata mbooloo koy toppa? Ah, duñ mës a découragé. Ndax xam nga tax mbër du découragé? Ndax mbër dafa gëm Yàlla. Ndax xam na ni bu naree neex rek il faut mu am ay jafe-jafe jafe-jafe. Te àdduna kuy dund ku nekk rek amoo ay jafe-jafe, war nga tiit sa life.
Non, di xëy di daan di daan di daan mënul nekk. Foog mu am jour yoo xamante journée noire lay doon ci nga xamee say nit.
Toog na fi 6 ans daanuwul. Yow xam nga li ma lay wax. Toog na fi 6 ans daanuwul. Si 6 ans yi ba muy daanu kan moo ko daan? Tyson 2. Boo ko fàttali ko ba mu ñëwaatee dafa tegle ay victoire am. Ba mu génn si kalaaf bi bëri naan di faal génn si kalaaf bi ñaata victoire la tegle. Nit ñi dootuñu xalaat yooyu. Mais man li may ñaan xam nga lan la, man dama koy wax ak Tëngéej wakka ak fi ma dëkk dàngu. Loolu dëkk bi ñun mënuñu solidarité bëggante suñu biir. Pour ñun ñëpp wax ma moom moo de pour ñun ñëpp mën a avancer. Ndax xam moo tax ñun ñëpp suñu xol bu tooyee laabir. Wallaahi ku nekk yéene sa morom. Muy maam Cheikh di Njool Jaañ ma yéene la nga yéene ma. Wallaahi lazim lu ñuy tàllal lu nekk suñu borom dañu koy jox. Moo de ji ñu dàngu lii ji ñul Tëngéej lii te ñëpp xam nañ loolu. Koo fi tegaloon micro territoire da lay wax si moom lu bëri, da lay wax si moom coono yu bëri yu mu daj dàngu, sacrifice yu bëri yu mu daj dàngu ba ay coono ay caabi féete ko ginnaaw ndax dàngu leeru alxuraan. Man nag xam naa lu bëri te sañ naa wax.
Waxtaan nañoo moom loo wax mi ni laajal Ndiol Diagne la ay da ciy cité ay nit yoo xamante yow dañ ciy bokk, moo tax ñu ñëw seet si la. Parce que est-ce que mbër si yëg na sax interview bi ñu def, amaana yëgu ko sax. Ñun ñoo ñëw waxtaan ci yow ndox ci interview mu loo wax mi ni laajal Ndiol Diagne, laajal Ndiol Diagne. Am na loo xamante ni xam nga ko loo xamante moom mënu ko wax.
Waaw, xam nga boo nekkee mbër ñi nekk sa ginnaaw bëri, ça veut dire am na loo xam ne day nekk sa xol, mais amoo droit toog di ko wax, amoo droit toog di ko wax. Mais am na ñoo xam ne mën nañ ko waxal. Man li nekk si xolam xam naa ko, te li nekk si xolam moo nekk sama xol, moo nekk si xolu keneen ak keneen ñoo xam ne dañ ko jege.
Ci xolam li ci nekk moom mooy ne day bàyyi ndax kenn jàppale wu ko.
Non, maam Cheikh waxi bàyyi moom nañ ko teg si suuf te xam ne loolu c'est impossible, mënul nekk.
Du bàyyi.
Mënul bàyyi. Déggoo ma de, doomu mi mënul bàyyi. Nga doomu wallaahi mënoo bàyyi. Gis nga lii si kanam wallaahi mooy daaxal lii sa ginnaaw foofu. Te man yaxin bi maam ak gëm-gëm bi barki Serigne Babacar Sy dinañ toog ay guddi. Waxuma la ngay fayee ko ay 50 000, di nga fayee ko ay 100 millions. Te boobaa dama yaakaar ne ku tourné woon rek jël boppam war ñu ginnaaw, wallaahi lazim dinañ daw ñëwaat. Te xale nga nag ñàkk goo dara, li ñaan yoonu ndaw du jeex. Xam nga gëmal li nga doon, xam ni Yàlla nga gëm Yàlla nag, xam ni lii suñu borom rek la. Te dama yaakaar ni bu neexuloon suñu borom tey du la tegleel defee. Suñu borom da ka daan neex doomu mu daan tegleel ay victoire yu bëri mu neex. Xam nga ngay firi. Man li ma lay conseil mooy lan, nga firi jug commencé waat sa entraînement yi, xam ne am na lu nekk sa kanam, te li nekk sa kanam nag moo nekk li nga xam ne moo gën si yow. Te il faut nga gëm Yàlla, xam ne suñu borom xam nga moo bind te yemalewul. Te ku nekk àdduna ak destin dafa am, te ku nangu sa destin rek wallaahi doo sona sa life.
Te li ma lay wax nii, futti sa life nga jug dem entraîner, xam ne lii sa kanam mooy dàqal lii sa ginnaaw. Waaw, bu dul dara nag nga xool si ñi nga xam ne tey jii dañ la jege. Tey boo ne woon da ngay pousse làmb rek, tey dina am lu bëri loo xam ne tey jii ñun dañu manqué si suñu vie.
Ndiol Diagne, émission bi di leen fàttali ñu ngi koy defee fii ci Lamp Shop nekkee ci wetu pharmacie école Dango bi. 78 mooy numéro am, 400 411 82 79. Tey jii nii doomu Dangu nekk mbër moo xamante ni tey jii Tëngéej, ku ne Tëngéej mbër boo cité doomu Dangu ama neex nga ciy teg, wala boo ne ama neex doomu Dangu nga ciy teg. Tey jii maanaam mbër mu toll noonu naka la ko Tëngéej mënee maanaam sàggane? Te tey jii bu làmb amoon mercato doon dem jëli mbër di ko jëlee Tëngéej di yóbbu Diamaguène wala di jëlee Tëngéej di yóbbu Fass, amaana Tëngéej dina ñàkk mbër de. Kon la moo tax kon te Tëngéej kon maanaam jàppale wuñu seen i mbër?
Léegi xam nga lan laa lay confirmer foofu, yaa ngi naan ay bàyyeem. Mbër bu bàyyi woon làmb na bëri mbër yu bëri yu nekk Rufisque dañuy bàyyi bëri. Gis nga 100% bi nga gis Rufisque nii, tey wan ni kii nit rek la, te nit ku am bopp la, nit ku xolam set la. 100% bi lu nekk def na ko si Tëngéej. Mën nga leen waxal lu nekk, mais su côté mbër yi mënoo leen waxal dara. Mbër yëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi, ñoom ñëpp a solidarité. Te li may wax ni xam ngeen ko, ndax kuy contacté Jorga tey nga dem jokkul, mbëru jokkul bu am combat ñëw dangu contacté, wala nga dem kay baax, wala nga dem beneen jokk. Kon xam nga ni 100% ñoom bi ñu woote ñoom seen biir ñëw na. Mais pourquoi ñun supporter mënuñu taxaw def 100%, ñun ñu dimbali suñu mbër, comme mbër yee dem ba gëm seen boppa ak mbër nu mu fiiree, ñoom ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay def 100%. Léegi lan mooy suñu problème supporter yi ñun ba mënuñu def 100%, ñun ñu jàppale suñuy mbër Rufisque yi?
Comme waa jàmm gën niñ koy defee.
Waa jàmm gën ni ñuy def.
Waa Pikine.
Waay Parcelles, Pikine, ñaar tali, xoolal ni ñuy def, xoolal Ngor, Yoof ni ñuy def. Mais dëkk yooyu ñun ñoo leen mag, Rufisque leen mag foofu. Ñun bu ñu jógee dëgg dëgg dëgg, wallaahi xajuñu si jàmm gën, xajuñu si Parcelles, xajuñu si jàmm, xajuñu si Grand Médine.
Booy bu gën a ndaw mooy defar t-shirt am, tagg tikem dem seetaani mbërëm.
Li lay wan ni dañuy dund làmb, supporter day am, amateur am. Maam Cheikh, man dama naan jógee fi dimanche jot, ma takka ba naaj dem stade seetaani. Ba may seetaan làmb à l'âge de 9 ans la, ay jamonoy Aziz Malick, ay Picos ama neex. Li may wax ni yàgg na trop. Ay Ousin Bopp, ay V, ay Akim, ay mbër laa lay wax lu yàgg. Lii xale bu ndaw laa boobu moom mi xam nga la loonu bëri, bëriwul sax lese pipi la woon bëri doomu mi ngay gis ni. Billaay wallaay, Aziz Malick kaan takkal ngemb di ko yóbbu daangu yëpp, daangu bëri woon ay mbër. Mooy li ma la wax léegi rek, ku nekk ak sa yoon, ku nekk moom àdduna ak sa yoon. Suñu borom moo yor bantam rek di joxoñ, loolu ki mënu si dara.
Noonu ñu préparé seen combat contre Youssou Ndour?
Non, contre Youssou Ndour moom dañ ko préparé à 100%. Ba pare lépp lu ma si war man ak lu war staff Moda ak ay Ibba Maam ñaaw, xam nga Jirim Sarr, yeneen gars yi, ay Sam, ñoom ñëpp, xam nga V5 Yoro, ñoom ñëpp lu ñu war lépp ñun dañ si teel a jug. Dama yaakaar ne bu dee dàngu rek lañ dëkk, Moda moomu ma ko, keneen moomu ko. Tur bi rek dafa tax nit ñi jug war ko dimbali, muy doomu dàngu, turam dafa diis.
Da ngay dem stade sax gars yi di la Dango fa la nekk ci Tëngéej ndax doomu Dango tur bi.
Te maam est-ce que xam nga leen na dàngu, est-ce que xam nga ñi si biti niñ ko faralee, ñi si biir fii faralee ñu ko noonu. Xam nga bu baax li ma lay wax. Damay dem si sëg signature am ñooy ànda, damay dem làmb di déggante ay nit lu nekk.
Doguma la sax, mais favori bi doomu Dango lañ ko joxoon de.
Mais moom lañ ko joxoon, mais dafa nekk combat wax na combat lii la, nu mu tudd sax, combat naataango la. Ba pare combat traite la. Xam nga combat bi lu mu laal dafa bëri, lu mu laal dafa bëri. Ça veut dire moom mooy li ma la wax rek, am na lu bëri du si mën a xuus sax yow nag.
Non, foog nga toj yax bi moom, laaj moom la mooy problème.
Ça veut dire li ko xaw a faible si xolam. Loolu moom xam nga man comprendre daal, mais ça veut dire deret dafa yéeme, maam Cheikh. Wallahi lazim, deret dafa yéeme. Te moi de gor la, nit dëgg la, kuy jàpp nit ku baax ak gor jàpp ka. Gis nga mu ñàkk mu am la yemale, ndax bu dee tur am na ko ba pare, bu dee buzz lañuy wax rek am na ko ba pare, am na ko bu yàgg. Kon moom mu am ak mu ñàkk la yemale. Mais dina am loo xam ne tey jii day nekk vie privée moom personne. Te dama yaakaar ni da ngay toog mu nekk sa xol, mais am na nooy toogee di waxtaan ak sa bopp di ko dindi si yow. Ba mu tëbee ne la damay bàyyi làmba, fii xolam tollu la rek.
Mais 2 jours, 3 jours, loolu fàtte na ko. Mois de lundi jàmm mu commencé entraînement.
Ñu ngi xaar ko mu wadd takkaat ngembale.
Non, ngembal du mës a laal suuf. Te si combat bi ñu jëm nii, incha allahu rabbi, si kàttanu suñu borom, man dama gëm Yàlla te moom gëm na Yàlla, ñun ñëpp dañ gëm Yàlla àdduna. Mais moom li may wax ni xam na ko bu baax te mu may dégg. Lii suñu kanam, wallaahi lu ñaaw li suñu ginnaaw, lii suñu kanam dina ko faxas. Te man am naa gëm-gëm boobu noonu, moom na am na gëm-gëm boobu noonu. Mooy li ma la wax rek, li nekk fii day dañ léegi, te loolu émission la par force day dal nit ku nekk si àdduna, mais da ngay muñ gérer ka. Boo toogee waxtaan sa bopp rek dina dañ firiwaat.
Bëgg naa balaa ñuy jeexal ñu toog borom place bi xamante ni moom lañ fi fekk, muy Lamp Shop, ñu waxtaan ci ak moom tuuti, mu wax ñu moom diggante mag doomu Dangu lan la ci mën a wax. Lamp.
Waaw, ñu ngi doon ziar kilifa gi, maa ngi ziar naka yi tey.
Ñu waxtaan ak kii di Ndiol Diagne. Ñu ñëw fekk fii ci place bi, amaana dàll yu rafet la ko si rafet, kap yi rafet, amaana fii la.
Dëgg la.
Waaw, produit ni muy demee noonu.
Waaw, fi moom mi ngi noonu quoi, ni nga ko gisee nii moom daanaka nii la mel. Ay ndaw lañ, xam nga, dëkk si dëkk bi di liggéey, bëgg a tekki si dëkk bi. Donc moom sama xarit la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla. Depuis bi ñu commencé ba léegi mu ci jàpp, teewul mu bàyyi benn yoon. Ba li mu sol nii sax daanaka lépp lépp maa ko jaay tey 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 ak beneen xaritam. Donc daal mu ngi noonu daal, ñun daal ay t-shirt marque la ñuy jaay ak ay dàll, ay yére, ay casquette la, lépp lépp loo bëgg daal kaw ba suuf am nañ ko, dañ koy jaay quoi, incha allah. Ay sako sax lépp daal am nañ ko, incha allah.
Léegi ñëw maanaam si diggante ak doomu Dangu tey jii nii, mbër bi loolu jox kii dëkkal bi xamante ni maanaam moo jaaxal Sénégal, moo jaaxal Tëngéej, lan mooy problème bi?
Waaw, lamb nag man dama ko daan suivre souvent, ndax doomu Dangu daanaka depuis bi muy débuté lamb ba tey moom daan naa ko suivre quoi. Wax dëgg Yàlla, am na ku mu tudd sànq sax, mu ne Aziz Malick sama ndijaay la. Moom daanaka Tëngéej fii nii boo fi tuddee lamb moom ñëpp ku yàgg suivre lamb dina ko xam. Donc moom ak Aziz man fa laa xamee doomu Dangu quoi, mais bon jamono boobu jamonoy mbapat la ak yooyu noonu quoi. Mais wax dëgg Yàlla ku yàgg bëgg làmb la. Jàmbaar tamit aussi, ndax fi mu jógee ba agsi fii xam nga ni moom jàmbaar rek moom moo ko man quoi. Te tamit làmb des fois mooy demee noonu quoi, nga nekk saa say guddi des fois mu xaw a kii. Mais instant daal wax dëgg Yàlla combat bi moom même bi si ginnaaw bett nañu trop trop trop, kenn foogee woon daal dina demee nii, mais làmb mooy demee noonu daal. Di ko wax daal mu jàpp rek te ba bàyyi te xam ni affaire daal nii la quoi, tey day neex bu subaa mu naqari, te li si kanam mooy dàq incha allah.
Ku fi bëgg a ñëw naka lay ñëwee?
Ku fi bëgg a ñëw si place bi, waaw, place bi moom adresse bi yomb na quoi, Dangu Nord.
ci place
Dangu moom daanaka moom Dangu lépp gi moom ñëpp xam nañ ko. Ku ne xam ne lépp gi moom boo ko gisul sax yaa ngi koy dégg. Loolu moom Yàlla def na ko ba pare. Donc boo bëggee ñëw rek mën nga laajte Dangu, nga contacter suñu numéro 78 411 82 79. Am na tamit Tigo bi 76 996 985 112. Donc dañuy jaay bagage fu ne partout dans le monde quoi. Fépp foo bëgg rek dina la fa jaay bagage, boo duggee sa xaalis ñu livrer sa bagage ak noo ko bëggee.
Waaw Ndiol.
Waaw Cheikh Tidiane.
Dégg nañu kàddu yi.
Waaw.
Naana looy tëjee?
Waaw, li may tëjee man maa ngi lay yow laa ñëkk remercier, ndax yow borom baax nga, xam nga. Xam naa nag sa xol fu mu nekk, mais du ma toog di wax. Waaw, yow moom borom baax nga, sama gaayen nga, xam nga du tey. Te dama naan da nga nekk nit ko xam ne tamit ku mën a ñaax doomu Dangu, ku mën a ñaax mbër yi nga. Ndax dama yaakaar ne boo nekkoon beneen façon tey, mbër moo si wax la mën a décourager, mbër moo si tiim di nga ko ñaax, encouragé ko, waxaax moom indiwaat ko. Te dama yaakaar nit noonu nga war a mën a dundee, surtout maa nga nekk si ëttu làmba comme ni nga si nekkee nii. Dafa am beneen melukaan ak beneen communication boo xam ne yow loolu dala war, te wareef boobu yaa ngi koy def si mbër yi. Waaw, mbër musul bëri mu daan mu daanu te doo ñëw, doo xëy, bokk nga si ñuy ñëkk a ñëw defar ko interview. Kon yow dañ lay sant di la gërëm, di la wax ne tamit xam nga góor tamit mooy mel noonu, xam nga am na loo xam ne nag waaw mooy loolu, yow maax yow waaw.
Looy wax waa Sénégal ak waa Dangu?
Waaw, non, waa Sénégal man maa ngi sant ñëpp rek, xam nga di wax tamit xam nga président de la République, xam nga làmb ji mu bëgg a aj nii, xam nga loolu moom xam nga ñun ànduñu si, te nekkul acte boo xam ne rafet na. Xam nga képp kuy dund làmb, xam nga ngay dund sport, muy footballeur bi, basketteur bi, ñëpp a si am, ñëpp ànduñu si loolu, ndax sport baatu sport sport la, jeex na, mënuñu si dindi leneen loolu baatu sport nga dindi si làmb wala nga dindi si football. Waaw, kon nag dañ koy ñaan xam nga làmb ji ñuy aj nii, xam nga ñu dindi ko te xam ni gënul si Sénégal, xam nga te gënul si mbër yi, gënul si parents yi, gënul si yaay yi, gënul si rakk yi, ndax ñëpp xam nañ làmb développement bu mu def Sénégal, xam nga ñëpp xam nañ loolu, ndax metti na fi woon trop trop trop, nit ñu bëri ñuy bëri ni, mais xoolal tey ñu ngi sant Yàlla. Lan moo waral loolu?
Làmba jee ko waral. Kon ngalla nag ñoom lu ñu war a mën a def si làmba ji, xam nga, bu ñu mënee dooleel làmba ji, jàppale leen si côté financement, si côté lépp, xam nga, ñu jàppale leen. Moment bi foofu lañ toll. Nañu xool daal liy doxal réew mi ak lu jeunesse bi mën a changé, xam nga, ñu nekk si yoon bu baax. Ñoom si côté boobu la ñu war a mën a taxawee. Waaw, di sant nag waa Tëngéej bu baax, di sant dàngu gi ma dëkk, xam nga, di sant sama yaay Aram Ndiaye bu baax. Waaw, sama yaay ju ma bëgg. Waaw, sama maam maa ngi koy sant yaa sawlu, sama maam Mbay Sall, Yàlla yokk ay fanam, xam nga. Di sant Ayta Diagne, xam nga, di sant tamit staffu doomu dàngu bi yëpp, ku si mel ni Baye Modou, xam nga, Diagne Ciss, Nama Seck, Assane Gaye, xam nga, Papa Iba, Yérim Sarr, Sam Ada Góor, Ibou Gueye, xam nga, ñoom ñëpp. Di sant tamit ñi jàpp si combat bi tamit, ñëpp gis nañ seen taxawaay, ku si mel ni ay Paka Boy, Ñaa Mbay, xam nga, Kone, waaw, Dut Kone, maçon entrepreneur, ñun ñëpp ñoo ngi koy sant bu baax, xam nga, Papis Kone, gis nañ seen taxawaay, ñoom leen remercier bu baax, di leen sant bu baax, xam nga. Di nag, xam nga, di def appel, xam nga, si jeune Rufisquois yëpp, gars yi, ngir Yàlla dama leen ko ñaan, bu ñu bëggee Tëngéej dem, ñun nañ génn, ñun jeunesse bi, ñu bokk ndey bokk baay, jàppale sport. Du ma ne sax làmba, mais dama naan sportu Tëngéej. Tëngéej a ngi joué nañ nawetaan ba pare, déggoo fi coow, déggoo fi benn violence, dañ ko joué si jàmm, déggoo fi dara. Kon nag moment bii, xam nga lu ñu war a def? Dañu war a jug jàppale mbëru Tëngéej yi, ndax mbëri am na loo xam ne dafa maam si am na loo xam ne bu ñu ko xoolee sa image bi, ñun waruñu ko, ñu ñoo war a ñëkk a jug, ndax mbëri bu ñu demee ba bokk ndey ak baay, mbëru Tëngéej, mais kon supporter yi loolu si ñoom la waroon njëkkee. Maam Cheikh, man supporteru Karbala yi damay déggante ñoom yu ama neex ama neex ba mu ne suba lay préparer combat, maa moom a ànd stade ba muy def dernière séance am, barki leeru Alxuraan. Baye Ndeer, Papa Ndiaye koñ si heure bu amee combat, chaque jour buy entraînement yi fa, man moom ay mois da amul benn mbëru Tëngéej, ñoom ñëpp ma xam ku siy bëre te du ma gis, comprendre nga? Kon ça veut dire man dama gëm ni man Tëngéej laa dëkk. Su ma naree jógee fii dem ay Géejawaay ak Parcelles, gëw ma leen, ndax ñi nekk town Tëngéej la ñuy namoo. Kon ñun balaa buñ gisee nit ñi namoo suñu dëkk nag, ñun ñoo war a jaayante yëkkati suñu dëkk si kaw, mais waruñu jóge fii. Pourquoi jeunesse Rufisque bëgg a jóge fii dem ay jàmm gën, dem ay yeneen koñ, naan mbër yi la ñuy toppaax yooyu? Nga am na yoo xam ne ragal day di nu mu tudd, ragal wax day xañe wërsëg. Gis nga, am na loo xam ne affaire ak complexe sax. Nit ñi dañ gëm suñu boppa, xam ñun Tëngéej dañ dëkk, xam nga, nit ñi dañ war a fier. Man je suis fier de Rufisquois, barki Alxuraan, daw ma si dara. Man Tëngéej laa gëm, man du ma complexe, du ma dem pen te fu ma dem Tëngéej sama bakken bi fa daree jot ma bàyyi ko fa ñibbisee, ndax Tëngéej jaral na ma lool. Kon ñun doomu Tëngéej noonu la ñu war a mel, ndax lébu nag, xam nga, gor dëgg la war a doon, te ñun ay doomi gor nañ, comprendre. Mais nag damay ñaan dàngu ngir Yàlla yonante bi, gars yi nañ jóg ñu jàppale suñu doomu dàngu bii, jàppale keneen koo xam ne tamit si sport lay yëngu, dëkk Tëngéej wala mu dëkk dàngu. Man dàngu bii laa koy lancé, suñu doom bi nga xam ne dafa dëkk dàngu, nekk si sport, kii nekk si bëre, basket ak lépp, ngir Yàlla yonante bi, ñun nañ jug jàppale leen. Dàngu ñaata at a ngi booy wax football Tëngéej, mais lépp ngay ñëkk a wax ba léegi mënoo fi génn pro. Yeneen dëkk yi ñu wër ni am na ay pro, mais lan moo tax? Ñun ñoo solidarité suñu biir, te solidarité boobu bu ñu ko defee, bokk ndey bokk baay, luñ bëgg a dàngu ñi xajuñu si dara. Gis nga newetaane nu muy mel. Kon dàngu bu bëggee dara, barki Serigne Babacar Si, xajul si dara. Kon ngir Yàlla, man appel bi may def dàngu laa koy def bi ma dëkk. Man maa ngi ñaan jeunesse dàngu bi yëpp, xam nga, kilifa yi, xam nga, booy yéen ñëpp maa ngi leen ñaan, groupe yëpp. Man li may ñaan Yàlla muy sportu dàngu, ngir Yàlla gars yi nañ ci bokk ndey bokk baay, xam nga, xam ñun ñëpp ñoo bokk même deret. Dàngu ñu ñëpp ay famille nañ, barki Serigne Babacar Si, billaay wallaay. Moo da ñëpp la bokkal fii dàngu, man famille ñëpp laa bokkal dàngu, ñu ñëpp ay deret na da ngay dugg si kër, génn si kër. Kon lan mooy suñu problème ñun? Maam Cheikh, loo am yéene naa la ka, lu ma am yéene naa la ka, loo am ma xam ne lii si yoon la te dama la si mën a pousser nga dem, dama la siy jàppale na sa ndam sama ndam la. Man loolu laa gëm. Mais gars yi, ngir Yàlla ngala nañu bàyyi lii suñu ginnaaw, xool liñ suñu kanam. Ñun ñëpp ay jeunesse nañ, ñu jàppale te suñu biir si lépp nag. Xam nga, buñ ko defee réussite totale dañ koy am si dàngu ñun.
Ban message ngay wax doomu dàngu?
Doomu message bi ma koy wax, xam nga, man dama koy dolli rek, nekk xam ni làmba la, reenu ñaambi la. Waaw, moom bu dee moom nit da koy dëkkal micro, nit bëre pare mu wax si wax joo xam ne kon moom mii di yeddaate, waaw, moom xam na li ko war. Waaye maam Cheikh, ki ngay gis ni ki bu ko neexul mën na toog si plateau yi nekk journaliste wala mu nekk rapporteuru làmb, ndax kenn gënu kaa xam làmb ak nu muy communiquer ak mbër. Mbër dafay wax nii, mais mbër lëndee jàmm maa la ko wax, mu commencé waat entraînement yi. Man dama gëm ni may wax de, wallaahi di suñu kanam mooy daxali suñu ginnaaw.
Non, lundi dinaa ñëw topp la.
Lii nii.
Lundi dinaa ñëw topp.
Gis nga lii nii, billaahi moo gën si yoonam, te dafa war a gëm ni loolu suñu borom bu ko naree neexal si kanam rek, jàppal ni lu mu la defal ni mu ñaaw mu yàqu ni non, foofu ngay gënee nekk nag jantal mel dëgg, taxaw dëgër këj jug, xam ni man suñu borom am na lu ma jencal, bàyyi ma dem jëli ci ko.
Xam nga maa ngi koy sant nag, xam nga di sama gaay, xam nga lu ko métti métti na ma. Waaw, fu mu deewee dama fay dee, ndax maa moom du tey, xam nga sama ay doomu ndey dañ barki Serigne Babacar Sy. Waaw, fu ma toll dafa sori trop. Waaw, man xam naa tamit moom fu ma toll dafa sori, loolu nag Yàllaa koy def. Waaw.
Kàddu yu rafet.
Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, xam nga di la siyaar yow tamit, xam nga di siyaar sa site bi, xam nga. Waaw, seen lit ñoo ngi koy siyaar bu baax, xam nga di leen ñaan Yàlla tamit, xam nga suñu borom may leen tànki kanam si kanam a kanam ba benn moment, xam nga yéen rek la ñuy dégg si àdduna. Waaw, di siyaar tamit, xam nga lamp soog a ngi nii, sama gaay moo may solal, xam nga yére bu ma sol, daala yu ma sol yëpp moo ma koy jaay tout. Tey suba laa fi ñëw laal fi ay paire nii, mu ngi nii, mooy loolu bagage yu bëri, sama gaañ la.
Moo tax nga may ko quoi.
Non, moo tax ma may ko, sama waay la nag, xam nga yàgg na ma wax lu mel ni, mais suñu borom, xam nga tey la ko dogaloon, xam nga moom tamit borom baax la, xam nga di taalibi sëñ Touba bu baax. Waaw, taalibi sëñ Babacar Sall, taalibi sëñ Touba, fu ñu fekkante jàmm rek fay am, day neex. Waaw, mooy loolu. T-shirt yu rafet nag lay jaay, xam nga ay original, xam nga tubay kaki, xam nga façon tubay boo bëgg am na fi, façon t-shirt boo bëgg, casquette, sac, lépp. Ba pare ay niveau marque lay jaay, daa lay raar yërëm da nga koy sol doo gis ku ko sol. Man damay sol yëre dox ba mayee ko, du ma gis nit ku ko sol. Moom xam na ne man dama sii si solo. Mbër fii lay ñëw di solo. Keneen nag lay ñëw di solo.
Doomu daangu
Billaay wallaay, su waaye kay solal. Keneen nag barki alxuraanu karim. Billaay wallaay, dafa baax nag, xam nga borom baax la nag. Damay ñëw nii, yoruma nii, damay ñëw jël lu ma neex sol génn de. Moom mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen ndax sama nit la. Waaw, yow nag mu ngi nii. Waaw, yow bàyyi naa lamp soog.
Yaa ko faam.
Kay loo ko fa deful rek yow la. Moo ngi nii, ku bëgg a am dara rek sol dëkk bi di wax rek, ñoo xam ne li nga sol ni marque la, li nga sol doo li gën a neex sol maam Cheikh ngay sol, nit ñi du ñu xam fi nga li nga sol foo ko jëlee. Nga solu dox doo gis maam Cheikh sol ko, li nga solu noonu noonu, loolu laa si gëm. Jeex na. Waaw, ñoo ngi lay ñaanal, xam nga tawféex, Yàlla def si réew mi jàmm, def Tëngéej jàmm, xam nga def daangu jàmm, xam nga di remercier ñëpp nag, xam nga si làmb ji ñëpp. Waaw, di leen wax ne xam nga lii moo waroon am rek, nañ gëm Yàlla xam ne lii la. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di kontaante nag si yow bu baax.
Jaajëf Ndiol Diagne, moom lañ amaloon ak waxtaan tawféex mbégte.